Maa ngi lay fay, soxna si.
Décision bi nga xam moom la état bi jël ci marché yi, muy arrêté marché yi, ndax ak yegsi na fii?
Boobu de egsi fi, wax dëgg Yàlla.
Muy décision bu ñu jël de.
Ah, boobu de wax dëgg Yàlla arrangé wu ñu population yi, wax dëgg Yàlla. Parce que bu ñu ko defee loolu dañu arrangé, parce que ñi nga xam dañuy lekk di naan ci marché yi lay jóge, li ci gën a bari alimentation yi gën a bari ci marché lay jóge. Bu ñu ko tëjee day gën a métti ci dëkk.
Mais dañu
Li gën a baax daal mooy cas yi nga xamante ne am na ñu seere ko, li nga xam ne amagul wa d'accord nañ ci maanaam mbedd yi nga kii yi nga xam ne dajaloo bi ak yu bëri bëri ñu wàññi ko.
Lu ci mel ni marché bi tamit, loolu dafay faral di am.
Non, marché xam nga ku taxaw fi sama place jigéen bi presque doo fi def une minute, 2 minutes nga dem sa yoon.
Mais lu ne xaj na fi feebar bi muy wàllee gaaw.
Ñoom duñu fekkente. Non, ñoom duñu fekkente parce que bu amee ñetti client duñu fekkente. Comprendre nga ma baax par rapport comme ñeneen ñi nga xam ne ay baas wala deneen tax kenn ku ne day toog jël temps, mais noonu fii ku taxaw da ngay taxaw jox ma ma jaay nga dem, keneen tam noonu. Mais fekkee ñëpp duñu dajaloo fii du baax, ñii dañuy romb rek dem, ku ne romb dem.
Mais
Parce que marché bi une heure de temps, 2 heures de temps, ku ne dem sa yoon. Heure bi gis nga ñu wàcc. Waaw, loolu rek la.
Mais yow gisoo ni benn yoon nag daje boobu, taxaw boobu nga xam nit ki da koy taxaw mënu yor feebar bi wàllee ko, yooyu yëpp dañ ko ci xalaat de.
Waaw, loolu wax dëgg Yàlla gis nga ko moom, te ndax ñaawluñ jot sax ci côté boobu, wax dëgg Yàlla ñaawluñ jot ci côté boobu.
Muy décision bi ñu jël ci jàkka yeeg yëpp nag.
Jàkke yi wax dëgg Yàlla tamit bu ma sañoon tamit loolu man sama décision boobu bi ma xalaat man, jàkke yi su ma sañoon man wax dëgg Yàlla lu jëm jàkk moom kenn du ko tudd sax, dañ ko bàyyi Yàlla rek. La am na ci loo xamante ne moom seen décision la, ñu xool ñu ko mën a defaree ba mu gën a baax, ki nga xam moo gën a sàmm wér-gu-yaram nit ñi ak seen sécurité ba mu gën a baax. Mais am jàkke yi wax dëgg Yàlla jumaa moom julli yàggul, ñu wax imaam yi ñu gàttal xutba yi pendant presque 30 minutes mën si julli ko dem si yoon.
Mais sëñ bi, feebar bi Doy waar loo xam te ne nii wàll bi moo gaaw gën a garaaw boo xam te ne daje bi ngeen daje nekk ci marché di liggéey ak dende beeg yëpp mun na fa indi loolu.
Joxante loxo bi, d'accord. Mais comme parce que ñu jóge Europe ñoo fi gën a indi, te fii parce que bëriñu kaay, comme tëj na frontière yi léegi mën nañ bàyyi nit ñi circuler, parce que comme ñu am kaay yi am ñoom am nañ ko, ñu ngi koy gérer, ñu nekk à côté. Léegi ñi nga xam te ne ñun amatuñ kenn kuy wàcc bees ñëw ñu jóge Europe wala feneen, léegi loolu ba tey mën nañ bàyyi nit ñi circuler.
Ñi nga xam te ne ñoo amee cas boobu ñoom bu xam tamit ndax am na ñu ko jot a wàllam déet ak fan lañ féete ñooñu.
Waaw, loolu wax dëgg Yàlla xamaguñ ko moom, parce que dañu yaakaar ne ñi ko am ñoom ñu ko garder, ñu ngi leen téye, loolu lañ wax ci rajo yi, loolu la ñuy déglu ci kii ci rajo yi.
Yow daal sa gis-gis jërul ñuy arrêté marché.
Waaw, non, marché moom bu ñu ko arrêté du baax na, marché bu ñu ko arrêté rek dëkk bi dina gën a doy waar trop, wax dëgg Yàlla.
Jaajëf.
Dina gën a doy waar.
Yaay booy, nuyu naa la.
Ah, fay naa la.
Marché yi ñu jël ci décision boo xam te ne muy arrêté marché yi.
Ah, loolu dina doy waar di. Marché yi ci la ñu yaakaar ci jàppale suñuy joboot, buñ ko arrêté dina métti sunu nit.
Ah, mais gisuñu tamit yoon la ak feebar bi nga xam te ne ni muy wàllee dafa garaaw te doy na waar.
Ah, loolu de wax nañ ko, loolu moom ñoo ngi koy xalaat bu baax a baax, suñu xel a ngi si ne, waaye Yàlla daal du nu seetaan, incha Allahu rabbi. Feebar bi daal nu mel ci yeneen dëkk yi du ko mel sunu dëkk gi. ci Sénégal
Mais ñu gisoon ci ay ñaar ba ñett, mais léegi yokku na fi mu toll nii, yokku yokku doy na waar.
Ah waaw, doy na waar ne, waaye lépp nañ ko wekk ci Yàlla rek, incha Allahu rabbi du garaaw moom.
Yow daal gisoon ni arrêté marché bi?
Ah, man arrêté marché bi, man de xam naa ne buñ ko arrêté moom, wax dëgg Yàlla man am naa fu may lekk ak fu may naanee. Ñeneen ñu mel ne man ñoom lay xalaat, ndax am na ñu xam ne bu ñu xewul ci marché bi duñu am lu ñu togg, bu ñu xewul ci marché bi duñu am lu ñu fay lu yaas. Man nag maa ngi sant Yàlla, julli ci Yonent bi, lu yeewu ma te, waaye bu ma jaayut it samay njaboot dinañ ma dundal, samay morom rek laay xalaat.
Ñi nga xam ñooy dugg ci marché bi nag di jaxasoo ak yéen.
Ah waaw, loolu moom ñoo ngi ciy bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax, ñu ngi ciy bàyyi xel, ñu ngi ciy bàyyi xel.
Décision état bi nag?
Ah, décision état moom ko moom réewam, wax dëgg Yàlla ñoom, ah wax dëgg Yàlla mënuñu ci dara, buñ ko décidé it mënuñu ci dara ne, waaye gënaluñu, ndax xam nañu am na joboot yu xam ne mënuñoo denc dara, amuñu dara, dañuy daw ñëw ut si du am lu ñuy dundale seeni njaboot. Loolu daal moom ñoom laay xalaat man. Waaye sama bopp moom xam naa ne bu ma jaayee danaa dund, bu ma jaayee danaa dund, te am naa kër gu xam ne Yàlla
Prévention yi nga xam te ni moom la état joxe nag, bàyyi nañ ko jëfe?
Bàyyi waaw, bu baax a baax a baax. Fu mu ne ni eau de Javel léegi yëpp ñoo ngi ko yor, suñu bagage yi ñu jaay yëpp. Avant loolu sax man samay bagage ñëpp mën nañ maa seeral, du carotte du lenn lu may raxas it dama ciy def eau de Javel, def lépp, parce que maa ngi calcul ndax ñi ma koy jaay dinañ ko jëfandikoo wala duñ ko jëfandikoo, nga toujours man maa ngi samay eau de Javel ak samay lépp lu may raxas.
Ñu ngi lay jaajëfal.
Ok.
Salaamaaleykum yaay booy. Waaw. État bi jël décision ñu arrêté marché yi, lan moo ci sa xalaat?
Ah, ñun de fi mu ne nii loolu moom wér de moo dàq lépp nag, waaye loolu de moom dina metti ci ñun, ndax nit boo tëjoo ni amoo loo jox sa doom mu lekk, amoo loo jox sa doom mu naan, dina metti. Parce que ñun suñu xëyee fii, xale yi dañuy ñëw jël ndugg dem, ñu dugg ci marché jënd ceeb, jënd dëwlin, dem taali. Ci loolu lañ nekk. Ñu ci bëri amuñu kenn koo xam ne sax dangaa samp sa saako ceeb sa kër, dangay dem peese sa ceeb, peese sa dëw, jënd sa dëwlin, dagg say jën ci li ngay jaay ci weccet bi ci ngay dem Joxe ñu nduggal la nga dem taali. Ci loolu la ñuy nekk. Bu ñu xëyee ci la ñuy joxe mburu, joxe ci ay suukaru ndékki, joxe ci lépp. Loolu daal moom.
Yow daal gisoo ni marché yi war nañ ko
Man daal buñ ko arrêté dina metti ci ñun moom.
Waaye feebar bi dafa doy waar lool, wàll bi gaaw. Tey daje bi la ñuy bañ te marché yi dañuy faral di gis nit ñi lu ci bari fa la ñuy nekk di daje.
Ah, loolu de bu ko defee moom, ah, dañuy ñàkk pexe rek, waaye du ñu gënal de, ndax fi mu ne nii bu ñu defee noonu dana metti ci ñun de, dana metti ci ñun ñuy jaay de, parce que dina metti trop.
Prévention yi ñu joxe nag, yéen ñi nekk ci marché yi ba jël ngeen ko sérieux?
Waaw, ñun ñu ngi ciy kii rek, ñu ngi ciy bàyyi xel bu baax di fagaru. Suñu xëyee defaru, waaw, ñu ko defee di defar ba mu baax, naka jekk dañuy defar, waaye dañuy gën a fagaru daal, ndax fagaru gën faju.
Jërëjëf. Ay ba nuyu naa la.
Fay naa la.
Ba yaa ngi ci jàmm?
Sant Yàlla.
État bi jël décision ñu tëj marché yi, lan mooy sa xalaat?
Ah, loolu dina doy waar, ndax ñun daal fii la ñuy dóore waar daal di teral suñu njaboot yi. Ñun daal fii la ñuy amee li ñuy añee, fii la ñuy amee li ñuy reer, fii la ñuy sañ seet.
Waaye daje bi la ñuy bañ te marché yi dañuy faral di gis ni nit ñi fa la ñuy nekk di daje.
Ah, waaye léegi nag ñu xool rek beneen décision, waaye boobu moom du baax moom, ndax boo leen ko tëjee moom ñun du ñu am lu ñu jàpp, te xam nga dem di tëdd di xoolanteeg say njaboot moom, loolu moom dina doy waar daal.
Wér gi nag feebar boo xam dafa gaaw di wàlle bi moo gaaw.
Ah, doy na waar de, loolu de moom moo ma ci jaaxal moom. Wér de moom moo ëpp lépp, lépp loo mënti gis wér ko ëpp, loolu daal la.
Yow daal sa gis-gis marché yi jëruñu di ko tëj?
Ah, mënoon ngeen ñu cee bàyyil tuuti daal, ñuy def par heure daal, heure bi bu kiiyee daal ñu tasaaroo, waaye daje bi daal moom la ñuy bañ moom looloo ma ci jaaxal.
Mais nekkit mi ngeen fi nekk ba yéen a ngi sóoraale loolu bu baax?
Waaw, ñu ngi koy éviter moom. Ñu ngi éviter.
Prévention yi nag?
Ah.
Li nga xam moom lañ digle nit ñi di ko def ba yéen a ngi ci?
Waaw, ñu ngi ci kawam moom, ñu ngi ci de, waaye man marché central gi ñu wax la ñuy tëj moo ma jaaxal, ndax buñ tëjee marché fan la ñuy jëlee jën?
Daje bi la ñuy bañ te dañuy faral di ko gis.
Ah, kon nag mu ngoog daal, loolu daal moo ma ci jaaxal. Kon léegi daal nañ leen bàyyi ñu tëj te bu boobaa ngeen sóoraale Bu boobaa ngeen wax buggaan mu may ma lu ma jox sama njaboot gi man tamit.
Buñ ko tëjee nag yow?
Comme looloo ci des, comme li ngeen ko tëj kay, nee nañ ko na ma jàppale, ndax man xale yu tuuti laa yor te maa leen di dundal.